Layool sunu supporters yi, maanaam avocat yi, jéemoon nañu seen kéemtalaay kattan ngir ñu daal di neenal bi lépp dogal, waaye nag antuwut. Ca biir audience ba nag, tribunal bu Rabat wala parquet bu Rabat sax nag, la mu sàkk woon mooy ñu gën a diisal daan yi, dem sax nag ba 2 atu kaso ñu daal di koy tëj sunu supporters yi, waaye ñoom itam seen i bëgg-bëgg antuwut. Bu nu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy layool avocat suñu supporters yi, ñu ngi ñuy xamal ne Abdoulaye Dieng, Ibrahima Diop ak ki nga xam ne nag ñoom ñooy Aziz Wade, ñoom nag war nañoo jeexal seen ab peine 3 weer niki 58 fan ci weeru avril atum 2026 wii nu nekk. Ñu wax ci dossier AEPAO ASER, muy njiital ASER Jean Michel, daal di nañ koy convoqué. Moom nag mu daal di koy fësal ci jumtukaayu xarala yi, di xam ne nag moom pare na ngir daal di dem wuyu ji dossier ci dossier boobu. Moom Jean Michel nag yemu ca, muy xam ne nag dossier bi fi mu toll nii, di nga xam ne moom mooy terrain politique bi daal di nay jeex, waaye fi mu toll nii nag, fi mu toll nii justice daal dina def liggéeyam, ndax nag gendarmerie mu ngay convoqué ñi nga xam ne ñoom la bi lépp dossier daal di soxal. Ba tey beneen ab dossier, muy ab dossier bu toll ci 125 milliards, Ndeye Seynabou Ndiaye bu Woodrose daal di nañ koy convoqué, muy ab dossier bu toll ci 125 milliards, ñu ci tudd ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom. Moom Ndeye Seynabou Ndiaye nag daal di nañ koy bàyyi, daal di koy placé sous contrôle judiciaire, maanaam bàyyi ak bàyyi ka négandiku lañ ko daal di bàyyi. Ci fàttali rek, moom Ndeye Seynabou Ndiaye nag moom moo nekkoon gérante ba. Waa chambre d'accusation financière nag ñoom ñoo daal di fësal bi lépp xibaar. Waaye ca wet ga, ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Farba Ngom, maanaam ay ñoñam nag, bégguñu benn yoon ci lu ni mel, ndax nag jàpp nañ ne ci dossier bi ñu bëri rek ñu ngi leen di bàyyi, waaye mbiruma Farba Ngom kenn yiyu ci yàbbi. Lu ni mel nag ñoom ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, ndax nag jàpp nañ ne ñaari justice moom moo am, fu ñu bàyyee ñeneen ña war nañ faa mën a bàyyee ki nga xam ne nag moom mooy Farba Ngom. Bu nu jógee ci loolu, dañuy wax lu yéeme li nga xam ne moom moo am fii ci diwaanu Thiès. Kii di BC Diaw, moom BC Diaw nag daal di nañ koy daan weerop kaso woo xam ne nag daf ko fas yéenee tëdd. Moom la nag ñu tax ñu daan ko, maanaam dafa sàcc benn mbaam. Mbaam bi nag mu sàcc ko, jaay ko li nga xam ne rek moom mooy 30 000, maanaam 30 000 ci sunuy koppar. Ki ko jënd nag di Dee Diallo. Moom Dee Diallo nag ñu koy toppee nag recel, maanaam jënd loo xam ne nag xam nga ne lii ke dañ ko sàcc, bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango yooyu nekk foofale ca Seneweb. Mbir ma nag ñu àtte ko niki démb, yemoo ko 13 ci weeru avril wii nu nekk, muy mbaam yoo xam ne nag sàcc nañ ko, ki ko sàcc di BC Diaw, ki ko jëndaat ca moom di Dee Diallo. Bu ñu jógee ci loolu, ñu daal di wax ci leneen ci biir xibaar yi, muy waa mbir ma nga xam ne nag ak luubal la. Luubal ga nag ñu luubal ko foofale ca UBA. Arrestation ya mu ngay wéyandi. Jàpp nañu ab ñeenteel bi doomi aadama, muy koppar gu toll ci 1 milliard ak lu toftal ci sunuy koppar yoo xam ne nag ay way samba booy ñoom ñoo ko daal di retiré ci nu jaarut yoon. Benn guddi la ñu def lu ëpp ci 3000 retrait ci gabu bi nekk Thiès, gab bi nekk Dakar ak gab bi nekk foofale ca diwaanu Kaolack. Ñeenteel bi doomi aadama daal di nañ koy teg loxo, moom nag muy wuyoo ci turu HT Diallo. Moom HT Diallo nag ñu teg ko ci dossier boobule. Ñu wax ci l'accident bi nga xam ne moom moo am ci autoroute bi, benn policier daal di ci ñàkk bakkanam. Policier bi nag mu ngay wuyoo ci turu Babacar Ndour. Moom Babacar Ndour nag moom moo daal di ñàkk bakkanam ci l'accident boobu. Mu nekkoon en service ci première compagnie groupement mobile d'intervention foofu la ca Dakar. Moom Babacar Ndour nag ñu ngi xamal ne nag ba mu amee jabar yàggut, ndax 5 fan ci weeru avril bi la takkoon jabar. Niki démb nag mu defa par l'accident. Accident bi nag mu nekkoon ci moto police nag, beneen ab woto la daal di dajeel. Accident bi nag am foofale ca école Mariama Niass bu Dakar, ci wetu autoroute bi. Ñu koy jaal xaritam, mbokkam ak ay jege ñaalem.
Ñu dem ba Saint-Louis. Saint-Louis nag dañ fa fekk benn pa néew, waaye néewub liir la, muy ab nouveau-né. Mbir mi nag am niki démb, yemoo ko 13 ci weeru avril, ba ay boori 14 heures jotee. Xale bi nag ñu fekk ko ci jardin bi nga xam ne mu ngi nekk wala mu ngi janook école Abdou Diouf. Bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk foofale ca Sénégal, ginnaaw bi nga xamee nag gis nañ ko, ke ko gis sax nag di soxna sa délégué quartier bi, maanaam soxna chef de quartier bi, moom moo gis bi lépp liir. Article bi nag di préciser que ni xale bi bañ koy sànni mu ngi yoroon li nga xam ne rek moom mooy cordon ombilical, maanaam noonu nag la ko waajuram wu jigéen daal di sànni. Ci li nga xam ne nag moom mooy première constatation yi, mooy maanaam ba ñu saytoo bu baax a baax, sunu way takk der yi fi mu toll nii gisuñu benn violence, maanaam yenn ñaawteef boo xam ne def nañ ko ci xale bi, maanaam benn gaañu gaañu rek gisuñu ko ci li nga xam ne moom mooy xale bi. Xale bi nag sunu way sapeur pompier ñu yóbbu pa néewam foofale ca hôpital régional ngir ñu daal di defal ko ab autopsie. Ab enquête sax itam daal di nañ koy ubbi ngir daal di mën a xam gone gi lan moo ko daal di faat. Faatu bu baaxee rek ñu daal di yër li nga xam ne moom mooy ëttu yéenekaay yi, fas yéene koo dooree ak Le Soleil yéenekaay. Moom Le Soleil yéenekaay dafa ñëw ci defar ko coton bi. Mu ne nag fi mu toll nii Sénégal daal dina relancer machine bi nga xam ne nag moom mooy defar coton. Mu ne nag ci atum wala ci début ndorteelu ko atum 2000 nga xam ne nag boobu ba léegi daanaka usine ya doxatut. Fi mu toll nii nag ñuy njortu ne ak ndimbalu ko waa Allemagne machine ya dana dooraat, muy maanaam fii ci réew ma Sénégal sunu gaal dinañu dooraat bi lépp liggéey. Sud Quotidien moom dafa ñëw ci ak coppite yu ñu fas yéenee amal ci article L29 ak article L30 bu code électoral. Mu ne digganteeg bëgg a dugalaat ak yenn ay soupçon. Mu ne ki nga xam ne moom mooy El Hadji Amath Thiam ak Jibril Ñing, ñoom it ak ñu ngi koy càmbar benn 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 par benn ci njeexital yi nga xam ne mën na koo am ci yenn élection yi di ñëw. Le Quotidien yéenekaay moom conseil national bi nga xam ne rek moom moo jëm ci sécurité alimentaire la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne nag fi mu toll nii ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci bi lépp secteur danoo xiif, waaye lañu xiif rek mooy seen ak salaire. Mu ne nag fi mu toll nii personnel ba ñu ngay daw ci ay weer yoo xam ne nag fay ñu leen ko seeni salaire, muy ndorteeluk janvier 2025 ba léegi daanaka at rek jotuñu seen salaire. Mu ne bureau régionaux yi ñu daal di koy tëj, waaye contrat yi nga xam ne nag ay contrat déterminé la itam dañ ko daal di dakkal. Ab lettre daal di nañ koy jébbal ki nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwriñ ni Ousmane Sonko ngir mu daal di àddu ci mbir moomu leen. Source A yéenekaay dafa ñëw ci clôture dépôt candidature poste secrétaire général bu francophone. Mu ne nag Sonko mu ngay tontu ki nga xam ne moom mooy Amadou El Sall. Grand Place yéenekaay moom mbirum ASER AEE Power la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne lu toll ci 37 milliards ci sunuy koppar kenn xamu ko fu mu dugg. Jean Michel Sène daal dinañ koy convoqué, moom njiital ASER. Grand Panel itam lu ni mel la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne njiital ASER daal dinañ koy convoqué, waaye itam lu ni mel itam Sénégal mu ci biir ba tey ci biir xëtam bu njëkk moom Grand Panel muy addu ci Sénégal li nga xam ne nag liggéey bu ama am solo da koy daal di def ci marché financier bi. Mu ne nag lu toll ci 148 milliards ak lu toftal daal dinañ koy dajale. Critique yéenekaay mbirum Jean Michel Sène la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne enfin dëgg gi daal dina feeñ ci lu jëm ci 30 milliards, wala dina feeñ ci lu jëm ci 37 milliards, ndax njiital ASER daal di nan koy convoqué. L'éveil yéenekaay dafa ñëw ci zone économique spéciale, moom la daal tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne lu toll ci 188 milliards ci sunuy koppar daal di nañ koy mobiliser. Vox Populaire moom itam lu ni mel la tijjee xëtam bu njëkk, muy mbirum ASER AEE Power. Mu ne section de recherche daal dinañuy convoqué njiit la kii di Jean Michel.
Walf Quotidien dafa ñëw ci stratégie nationale bi nga xam ne moom mooy suqalik réew mi. Mu ne nag fi mu toll ni nguurug Sénégal nag li ñu jox gët rek moom mooy secteur privé bi. Réew mi Quotidien, sunu doomi réew yi nga xam ne téye woon nañ leen foofale ca Maroc la daal tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne cour bi daal dina confirmer peine ba, maanaam 6 weer wala 3 weer jàpp 6 weeri kaso yoo xam ne nag sunu gaynde yi fas yéene nañ ko tëdd. Mu ne nag ñenn ñi ni ki samedi gi lañ leen fas yéene bàyyi. Dakar waa itam lu ni mel la daal tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne affaire des supporters, cour d'appel bi daal dina valider condamnation bi. Li Quotidien daal di tijjee xëtam bu njëkk mooy scandale ASER AEE Power. Mu ne nag ñu ngay dox jëm ca li nga xam ne moom mooy dossier bi. Mu ne dossier bi nag ñu confier ko waa section de recherche. Njiital ASER moom nag daal di nañ koy contacter. Ñi ko contacter nag di waa section de recherche ci lu jëm ci ay examen de preuve. Suba teel yéenekaay moom Guy Marius Sagna, député ba nekk foofale ca pencum ndaw réew mi, la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Muy Guy Marius Sagna moom nag mu ngay jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñaari naataangoom yi. Mu ne nag moom Guy Marius Sagna mu ne samay ñaari collègue député ñoom nag dañoo bañ ne duñu jukk gannaaw bi nga xamee nag préfet bi daal di na agsi foofale ca bi lépp cérémonie bi. Moom nag Guy Marius Sagna di xam ne ak njàmbaarte képp rek lañu daal di wane ci bi lépp cérémonie. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoom ñooy représenté état ci yenn gox-goxaat yi, muy préfet yeeg sous préfet yi, surtout nag bu ñu nekkee ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy dëkku àll yi, dañuy foog ne lépp rek mën nañ koo def ci num leen soobee. Point Actu yéenekaay dafa ñëw ci déclaration Ousmane Sonko contre ki nga xam ne moom mooy Donald Trump. Mu ne nag fi mu toll nii li ñuy wax ne réeroo am na ci bopp réew mi, li ni mel da koy daal di dëggal, ndax nag ci weeru sulet atum 2025 njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di rafetlu woon bu baax a baax doxalinu Donald Trump ci lu jëm ci wàllu jàmm foofale ca RDC, Libye, Soudan, jàpp sax nag Sahel. Waaye nag 9 weer ba ca après nag ki nga xam ne moom mooy Trump dafa gis ne ki nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwrin yi Ousmane Sonko di ko xarab, di xam ne nag moom nitu fitna la. Les Échos yéenekaay dafa ñëw ci ki nga xam ne moom mooy détention arbitraire bu nga xam ne moom mooy Farba Ngom, maanaam jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko te ay ñoñam jàpp ne teguwut yoon. Mu ne nag député yi nga xam ne nag ñoo nekk ca àdduna wërngal këpp ñu ngay woo ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye ngir mu àddu ci lu ni mel. Bu nu jógee ci loolu ñu daal di yër L'info yéenekaay, moom dafa ñëw ci BTP ak moo mu ne nag fi mu toll nii ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ca secteur ba naqar ak tiis képp rek la ñuy daal di dund. Nee nañ nguur gi na leen a fay, waaye itam na baal di bàyyi ni muy yorelee ay bor ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci privé bi. Ñu daal di koy jeexale ak li nga xam ne moom mooy crise économie. Mu ne flou total ci rencontre bi nga xam ne nag kii di jëwrin gi nga xam ne moom la ñu dénk ngafak ak réew mi mu ngi koy am ak waa FMI, Cheikh Diba. Ñu ngay xam ne nag Cheikh Diba mu ngay dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy équipe yi nekk foofale ca FMI, waaye nag du def ab benn communication, maanaam benn objectif daal moom Cheikh Diba du ko daal di fësal, maanaam daal mbir mi dañ koy xumtoo. Mbokk yi, fii la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi, ñu jaajëfal leen, waaye jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw. Léegi léegi rek ñu daal di dikk ak yéen ci seen émission GP, fas yéene waxtaane actualité fait divers, fas yéene ci ànd ak Moussa ak ki nga xam ne rek moom mooy Abou Bakri Anne. Mais mën nañoo ñëw.